Maa ngi paanoon Kébémer ndeysaan guddi. Pono bi amoon problème. Ko quoi, ay pono la paanoon quoi, pono. Ma bàyyi ko fi dem ci biir, dem ci village bi. Falaa fanaan, dallu fa, fanaan fa ba suba. Ma xëyee suba. Ma dem ci dëkk ba nag noppalu fa, fanaan fa ba suba. Dem ci biir village, defal ko du pono bi mu defaral ma ko, ma doog a départ. Mais réglé naa ko kay, alhamdulilah, réglé naa ko fa laaw. Dem fanaani kër ndongo, fa laa dem fanaan. Bu ma xëyee suba gi, ndongo boole ma ak benn xaritam buy dépanner. Mu dépanner ma ci suba gi, ma takk jóg. Waaw, ma di waaj dem foofu jënd dibiterie yi, bàyyi xewlu fa, xam nga, wëlbatiku nag dem, am na sama mbokk yu nekk foofu. Ma bàyyi oto bi noonu ci station bi, dem fanaani. Dem fanaani kër ndongo. Mu dépanner ma ci suba gi, ma takk jóg.
Baay, bëgg nga ñëw accompagner ma ñu dem jëngal, dañuy fay xaalis.
Duma liggéey loolu.
Dañuy fay. Ñëwal ñu dem nga jàppale ma ñu door ko.
Bugguma ko, bugguma ko, non, non, neexuma.